Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal Buzz 221. Amati nañu mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Fépp actualité nekk, fépp foo xamante ne làmb nekk fa, nekk na fa, wala actualité bu soxla askan wi, ñu daal di jóg dëkk ñi nga xamante ne bu ñu waxee dañuy déglu suñu ay micro. Ñu ne El Hadj Gueye Teranga kenn dootu ko présenté fii dëkk bi, muy doomu ndeyu Modou Lo, doomu ndeyu Petit Lo, macha Allah, di doomu Parcelle, di koo xamante ne Parcelle lay représenté. Ñu am mbégte baax a baax jàkkaarloo ak moom. Gueye Teranga borom réew, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar Alaaji Fallou, di la bëggee. Waaw, di amaat contentement jàkkaarloo ak yow, di la ziar bu baax.
Teel micro bi.
Waaw, di nuyu waa Sénégal 221 bu baax.
Bàyyi ko mu téye ko, c'est bon.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. El Hadj, ñu ko jël la gis lamb yi jàll bëri na, mais gisuñu benn yoon nga def sorti te yaa lamb dañ lay bàyyi xel, boo waxee gars yi dañuy déglu. La moo waraloon tekaaral?
Waaw, làmb yi si jàll am na yenn làmb yu ma doon wax nag, mais xam nga lu si bëri sama page TikTok laa ko doon waxee. Man moom daanaka site internet yi li ma si kii bëriwul quoi.
Mais man sama waaye nga yow, bu ma lay soxlaa dama lay ñëw bu fekk fi nga dëkk, du ma la sax woo.
Waaw, non, yow yaa am loolu ci man parce que yow sama ancien voisin nga.
Noonu la demee.
Waaw, depuis xam nga borom baax nga quoi, vraiment.
Macha Allah, El Hadj, lii am na solo. Mais Parcelles ak lamb temps yi téye ngeen lamb ji de, nu mu demee noonu?
Waaw, Parcelle ak làmb li tax ñu téye ko mooy yëfu jullit rek, war a ànd di ànd ba pare bokk gox, am kilifa te nangul ko ko nag. Loolu moo waral dëgëruwaay bi, loolu moo ko waral quoi, moo waral dëgëruwaay bi.
Mais ñu dem ba benn instant lamb bu mag war a am, mu doxoon ci diggante Modou Anta ak Prince. Ñu jeg saay gis waa police génnee benn communication wax ne la ñoom dañuy arrêté lamb ji ba fii jusqu'à nouvel ordre. Communication bi nga gisee en tant que amateur lamb, en tant que chroniqueur, nan la la def?
Waaw, communication boobu ba ma ko gisee xanaa am lu ma metti, parce que boo xoolee làmb en dehors de làmb ngay dégg ñu naan violence fii la amee wala fee la amee, parce que boo xoolee violence fi mu amee mooy côté Canada ak Canada ak Pikine, xaw boo xoolee gàtt gàtt mën na 3 kilomètres bu ko ëppul. Waaye nag làmb moom bëri na coow mais bëriwul violence, parce que làmb ak coow ñoo ànd. Boo gisee ñu arrêté làmb ji nag, man dama yaakaar ne kiy jox ministre bi ay information moom moo doon noonu làmb rek, parce que doon noonu làmb mënul weesu ñu tëj làmb, parce que am na ay événement yu fi jàll yu bëri yoo xamante ne nii jëm ci wàllu football te tëjuñu, yàquñu football. Fii am na benn équipe bu fi football bañ ne suba la combat Modou Lo ak nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Jour boobu loolu moo yàqoon combat bi, parce que tribune bi dafa màbb te xeex a ko waraloon te ci biir stade bi la, te làmb mosoo dégg ci biir stade ñu wax nii wala naa. Man nag
Mais Malick Gakou bu mu nekkee ministre des sports sax xaaj nañ ci bi benn stade taxul ñu football yi arrêté.
Waaw, parce que loolu noonu mooy kilifa gu nangu rek, parce que boo doonee kilifa nangu, am na yu bëri yoo xam ne da nga ko war a dékku. Bu demee noonu yow da ngay yow la kilifa bi quoi. Mais man lii ma gis nii, man dama yaakaar naa ne manque CNG dañoo jëlul seen responsabilité, te tamit nañ waxante dëgg, sécurité amul ci dëkk bi. Parce que bu fekkente ne làmb dafa am làmb ju mag bu toll ni Franc ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé, sécurité bi mënuñoo dem ba Parcelle. Kon dëkk bi amul sécurité. Te bu dul loolu dëkk bi chaque jour nga dégg ñu ne diw dugg nañ appartement am rey na ko, diw kar nañ ko, nangu nañ motoom, sàcc nañ fi lii. Kon dëkk bi amul sécurité.
Mais instant ni man dama gëm ne kii informé ministre bi, kooku dafa doon noonu làmb, loolu laa gëm quoi.
Mais ministre, même en tant que ministre de l'intérieur, est-ce que nga yaakaar ne maanaam kenn mën na ko jox information bu maanaam bu pa kenn mën na ko jox information bu mënta am quoi, bu leerul?
Waaw, loolu mën na nekk, parce que tey ministre de l'intérieur bu doon génn tey jii nii, sécurité bu doo doy lay àndal, bokkul ak yow mi nga xam ne Fallou booy génn yow kese yow yaay ànd. Kooku noonu xamul lu xew si dëkk bi, fi mu dëkk dafay fi mu dëkk lépp jàmm, bokkul ak ko nga xam ne si banlieue bi la dëkk, xam li fi xew. Yow information yi nga mën a am ci dëkk bi nii, kooku mënatu ko am quoi. Peut-être moom avant muy doon dara daan na ko am, mais xam nga tamit bu ñu waxantee dëgg, mais làmb ki nga xamante ne moom mooy Makan Meng, ñu ne trois xawma ñaata jours a des si làmb ji, ñu yàq làmb ji noonu ndax affaire de manque de sécurité. Mais bu fekkonte ne ku ñàkk bakkanam si benn mbir, ñu ne nañ tëj secteur boobu noonu. Mais nañ waxante dëgg, màggal yaa ngi am, gàmmu yaa ngi am, sa chauffeur oto yi chaque jour ñu def reewande ci tali bi ba nit ñàkk si bakkanam. Est-ce que day tax ñu fomm gàmmu wala màggal? Làmb buñ ko xeexee, làmb suñu culture la, te làmb tey jii nii dafa am ñoo xam ne seen passion la, dañuy dund làmb. Bu ñu la yàq làmb, làmb dafa am ñu bëri ñu suy dund. Amul benn sport bu gën a riche làmb suñu dëkk bi, te ñun ñoo ko moom. Làmb du international, national la, te gis nga xaalis bu muy bëri, mbër da siy am ngontum 100 millions. Fii amul benn liggéey boo fii gis boo xamante ne day am ngontu 100 millions, amul fii. Nañ jàppaat làmb bu baax a baax a baax a baax, xam ne làmb instant yi nii fi mu toll dafa sàjj. Bu ñu yàq làmb, làmb dafa sàjj instant yi nii. Làmb dafa tolloon ci, dafa demoon ba yàqu, kenn waxul ci làmb dara, làmb commencé neex, ñu ut ñu nuñ koy gàllankooree. Kon ça veut dire que y a quelque chose quoi, man loolu laa gëm.
Ça veut dire que y a quelque chose, mais roi des arènes instant ci lan la nekk? Gars yi ñuy joxe ay information que jël na avance, jëlul avance. En tant que xaritam, jege ñaaleem, rakkam, looy wax ci loolu?
Waaw, roi des arènes bi de, wax dëgg neex yàlla, xanaa bu jëloon avance man dinaa ko yëg, yëgaguma ko nag. Wax dëgg neex yàlla, yëgaguma fu mu jëlee avance. Te Modou doonul mbër bu ndaw boo xam ne day jël avance di nëbbatu nag. Doonul mbër bu
Mais gars yi dañoo jël ay écho rek, jàmbaar jox na ko avance bañ na ñuy wax ay am na boobu bi waaye may sens, loolu yëpp ay rumeur yu ñu doon dégg la.
Mais xam nga tey jii jàmbaar mën na jox Modou Lo avance pour kale ko, te bu ko joxul avance sax mën na ko kale, parce que ñoom seen biir la, parce que Modou Lo bëreel jàmbaar tey jii moo gën a yomb mu bëreel keneen, parce que li ñuy wax rek gën a jege gën a yey quoi. Modou moom mu ngi fi pour promoteur yëpp, mais jàmbaar dafa gën a jege, mais mën na jël avance su jàmbaar, parce que temps boo déggee nit ñaa ngi doon wax Modou Lo ak Sa Thiès taxaw na.
Waaw, loolu ñu ngi ko doon dégg.
Waaw, mais mu ngi noonu, gars yi moom dañuy wax rek, ay rumeur la rek. Yaakaar naa
Même sax man bu dul saa sax am na yeneen boobu yu mu doon dégg ñu ne Modou Lo bi ñu ngi doon dox combat moom Modou Lo, ay Modou Lo ñeneen, waaw.
Liss. Ah, dégg naa ñu ne moog Liss.
Waaye waaw, Liss, waaw, moom Liss, waaw.
Dégg naa ñu ne moom Liss, mais Liss moom damaa yaakaar ne loolu stratégie la ci Ada Fass rek, diggante ak Ada Fass. Mais Liss ak Modou Lo ak Liss moom, wax dëgg neex yàlla, ça sonne mal à l'oreille. Liss nag champion la, mu ngi ci yoon bi di ñëw, doon mbër boo xamante ne nii bu jugee jàmm gën yëpp topp ko, doon daanaan dëgg, doon mbër bu waane. Liss kenn du ko weddi dara, mbër biir la.
Mais combat Lac de Guiers ak Ada Fass fu mu taxawee, jàppoon ne Modou Lo ak Liss war na mën a taxaw.
Ba léegi bokkul, parce que Ada Fass guy gi la mujjee daan.
Liss Lac Rose la daan.
Guy gi la mujjee daan, te Lac Rose te Lac de Guiers position ak position Modou Lo bokkuñu si làmb. Lac de Guiers dafa doon mbër boo xamante ne nii combat mi lu si bëri ay nul la, combat lu si bëri ay jël du am. Te làmb cër bi ñu jox Modou Lo joxuñu ko Lac de Guiers, loolu nag Lac de Guiers moo ko liggéey. Moo tax Lac de Guiers moom instant yi nii kuñ ko jox day jël rato gumba la war a yor rek loolu.
Combat Franc Eumeu Sène taxaw na.
Waaw, combat bu neex, combat Franc Eumeu Sène.
Parcelles Pikine.
Waaw, Parcelle nag fi mu ne nii pour ñu wax ci Pikine day yomb, waaye Pikine pour ñu wax ci Parcelle mooy jafe, ndaxte Parcelle fi ñuy jaar ak Pikine dafa metti lool.
Mais pour man li ma bëgg a xam mooy fan ngeen dugal waa Pikine,
Dugaluñ leen fenn, danoo ànd ni ñu war a àndee.
lan ngeen leen ëppale kon?
Dañ leen a mën,
Da ngeen a mën waa Pikine, mais
dañ leen a mën, nañ waxante dëgg, dañ leen mën.
est-ce que amul ay yeneen jàmmaaroo yu fa war a des comme bu mel ni Franc ak Eumeu Sène bii nii?
Xam nga Pikine tey yii nii boo xoolee, man du ma jàpp sax dër bi, dañuy yaakaar ne suñuy adversaire ñoo nekk foofu. Eumeu Sène nag champion la, champion mag la, parce que Eumeu Sène ba mu waree jël Franc du tey, mu waree jël Franc du tey. Pour man nag dafa sës si miir bi, ndax yaa fi sësay tax a falu, loolu moo tax mu jël combat bi.
Waaye nag jàpp naa ne daal ba arbitre ne prip ba génn seen diggante, Franc lu mu ko bëgg a def dina ko def, ndax Eumeu Sène 2 at a ko dese làmb te 2 at a ko dese.
2 at.
Eumeu Sène 2 at a ko dese si làmb.
Mais Sa Thiès bi fi nekkoon di bal Eumeu Sène bi.
Mais Sa Thiès du Franc. Sa Thiès bëreem mën na bëree trop. Man loolu Moussa ko wax Sa Thiès, mais gumba guy bëre la. Sa Thiès day tarax-raxi rek, kenn mën na bëre trop, mbër la, mais il faut mu changer ni muy bëree. Sa Thiès keroog ba muy bëree ak Eumeu Sène, est-ce que xam lan moo daan Sa Thiès? Sa Thiès mbër bu gaaw la, warul diis, dafa ñëw indi poids bu bëri ñu téyeloo ko boppam, loolu moo ko ñàkkloo combat bi. Mbër boo xamante ne nii day dem song yi, nee nañ façon bi gën a mën a gagné mooy ngay attaqué. Mbër muy doon songukat, mbër moomu noonu da nga koy canaliser, xool nooy rafetalee song bi ba saa su songee daanu, ba saa songee daan du moins, mais doo ko téye, ndax saa soo ko téyee da nga ko réeral. Muy mel ni comme genre Petit Lo rek. Est-ce que man dinaa yóbbu Petit Lo ci làmb naa ko bul song? Song la mën, song bi laay xool nu mu gën a efficace ma koy defloo pour mu mën a daan. Làmb dafa am yoon.
Mais macha Allah, am na solo, làmb dafa am yoon. Ñu gis la keroog bëgg dem ki nga xamante ni mooy Fadam laasoon benn live. La Balla Gaye duggoon fa moo ki nga xamante ni mooy Siteu, ñu doon am ay kàddu yu fa waxante. Kàddu yi nag gars yi yu bëri rafetu la, maanaam la fekk Balla Gaye génn wax Siteu di waxante ay kàddu yoo xam daal tegginewul daal si ni ñu ko mën a waxee. Kàddu yooyu lan nga ci wax?
Xam nga yooyu moom Balla Gaye, man loolu duma ci wax dara, parce que Balla Gaye ak Siteu ay ñoom ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Xam naa bu dul woon contrat bi leen lié, ñoom ñaar duñu bëre, duñu waxante yenn kàddu yi quoi. Mais nag Balla Gaye dafa nekk ci stratégie am, parce que ku ne xam na ne Siteu dafay moom daf combat déplacement lay bëree, bu jaree mu génn saako yi sax day génn ci saako yi. Mais nag man li ma gis, parce que keroog dégg naa Siteu ne bu jaree risque sax dama siy da pour ma daanu, dama siy daanu, parce que kii nii daa di wax.
Daa am lu mu wax, waaw.
Waa di am lu mu wax. Mais foofu noonu Siteu day tombé ci piège u Balla Gaye bu ko defee.
Ci kàddu yi nga xamante ni maanaam jot nañ koo waxante, da nga jàpp ne Balla Gaye day piège Siteu?
Waaw, da koy piégé, da koy piégé, parce que xam Balla Gaye moo la gën a xam ne Siteu bu bëreek moom combat déplacement, fii laa ko waxee, Sénégal 221 laa ko waxee, bu bëreek Siteu combat déplacement, Siteu bu ko bëreek Balla Gaye dina ko duma.
Siteu dina duma Balla Gaye.
Di Balla dina dem ardo ñëw, man maa la wax lii.
Ni mu bëree ak Modou Lo, bu ko bëree ak Balla Gaye dina ko duma.
Waaw, Siteu moo ko indi woon, dama naan ko ni nga bëreek Modou Lo bu ci bàyyi dara, bul ci bàyyi dara. Mais Balla Gaye nag Siteu saa sampeek moom jaaga taxaw bëreek moom day am problème de. Lii maa la ko wax, ñoom ñaar ku si nekk da nga am loo am si làmb ji, te Siteu doonatul xale kenn, te dafa am stratégie, rusul génn géew gi, jéggi saako yi, rusul loolu. Gudd na macha Allah, toll na ni mbër yi léegi. Maanaam Siteu nekkatul mbër boo xam ne yow da nga koy jàpp rek jangat jangatee ko yóbbu ko fu la neex.
Macha Allah, am na solo. Léegi ñëw fi nga xamante ni mooy def ki fekk na fi tey sa xarit, sa doom doon tudd doomam muy Petit Lo, en tant que frère am nga cete ko ci làmb ba mu agsi fi mu agsi nii, lan nga koy wax?
Waaw. Waaw, Petit Lo moom sama lépp la quoi. Petit Lo sama lépp la vraiment, moo tax ñu déplacé ñëw ba fii. Waaw, te budul lii sax ñun dañuy far fii sama side la quoi, dama fii faral di ñëw lu bari. Xam nga presque famille bi lépp benn la, sama famille ak sama famille dem na ba doon benn, doon koo xamante ne nii bokk nañ ci ñi ko yar quoi, bokk nañ ci ñi ko yar. Waaw, mu doon nit ku baax koo xamante ne nii yaakaar naa ne lu mu am jomb ko quoi vraiment, parce que ñaar ñu baax ku jur yaayam ak papam, boo leen gisee duñu siggi xool nit, doon ay nit yu baax vraiment. Kon yoon la sunu teewaay fii quoi.
Macha Allah,
Waaw, di ñaanal gan gi moom sunu borom defal ko tawfeex ak taysiir, sunu borom def ko magul islam incha allah.
macha Allah, maa ngi lay jaajëfal. Xam naa làmb yaa ngi ñëw, bu gën a jege dinañ ñëw ñu gën a yaatal incha Allah.
Waaw, boo ñëwee incha allah ñu gën a yaatal.
Yow ñoo far jaajëf, jaajëf, nice.
Alaaji Fàllu, jaajëf, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.